Yow sa kër laay loolu ñu waxante woon sa kër laay.
Non, man dama man dimanche ci guddi laay dem incha allah.
Wala fàtt naa loolu du waxu micro. Baal ma, waaw loolu waaw, non, damaa juum, loolu du waxu fii.
Daaru Marnaan laay dal ci wetu arrondissement Ndaam.
Waaw, loolu du waxu fii. Yow doo àgg jam ñaajo, maa yow yëpp.
Ah bon?
Kii
Non, grand bi day dem.
Ma ne ma ne
Non, moom nee na Daarul Manaan lay dem Daarul
dégg nga
ma ne
lay
li ma la wax.
ma ne
Kii du premier péage Pikine bi ko àgg.
wax ko loolu la bëgg.
Mbaa du yegg, mbaa du Tëngéej.
Maa mooma yem Tëngéej.
Déglu rek. Loolu la bëgg.
Kii du génn maris laa la wax, dégg nga ma la wax, du génn maris, man lay sis noonu ca añ ba.
Ah, foofu kon day am ay bernde.
Kii de chaque année man ak moom.
Yéen a koy kii waaw.
Ba ma marié
Mhm.
kiiwul appel bi sama kër.
Ah, yow appel sa kër, waaw.
Appel sama kër la kanaan passé.
Waaw, parce que sëñ bi laayeen la.
Voilà.
Mhm.
Léegi
Lay xaaraan see.
xaaraan see.
Waaw.
Màggal bi moom day xëy suba sañse yëfi Baay Faal.
Mhm. Waaw.
Lu ñu fa togg di sama waal dina ñëw. Maa xam moom fii à domicile, màggal à domicile, maa ngi moom noo yem.
Mais loolu ba tey màggal la.
Lii wax li ma wax nii ne waxu télé la, moo tax ma ne ko waxu télé.
Ah waaw, waxu télé, d'accord.
Waxu télé, maa xam moom fii la yem.
Ah waaw, sëñ bi.
Mais pourquoi sama communication bi nga koy brouiller?
Bisul màggal bi. Non, bu réew man fi ñu toll gars yi waalo waalo 100 % Awa Fall dimbali leen ñu àgg 1000, ñu ngi si 602.
Waaw.
Léegi tant que àgg ñu 1000 duñu wax, sinon duuru léegi mu dérapé.
Léegi en attendant doo ma bàyyi ma def.
Waa du àgg li ma damay bañ a dérapé.
Waaw, non, nuyootul.
Waa demal daa
Non, nuyoo, nuyoo.
Sans limite suba naa nuyoo incha allah.
Nuyoo, nuyoo.
Mais yaa ngi woon na fa am solo nag, wax dëgg yàlla quoi, Daaru Manaan ngay dal et puis waaw,
ma bañ a Waaw, àggali daaru man naan ngay dal, waaw, après.
Mu doon wax ci safar bi.
Waaw, ñëwal, waaw.
safar bi. Mhm.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw.
Wax ci lan moo tax a jóg 18 safar.
Loolu lu am solo la.
Waaw.
Lu jara wax la sax loolu.
Waaw.
Ah?
Mhm.
Wallahi. Mhm.
Xam nga sëriñ tubaab bi
Mhm.
Mhm.
ba mu reyee résistant yëpp,
Mhm.
Mhm.
ñenn ñi mu teg leen seen ànd.
Mhm.
Mhm.
Dafa toog ba ci yàgg ne ku des.
Mhm.
Mhm. Mhm.
Ñu ne ko les chefs religieux.
Mhm.
Les chefs religieux.
Mhm.
Mhm.
Maanaam ñiy woote diine.
Waaw.
Mhm.
Mu ne nañ ma wuyu ci Ndar.
Ñoom ñëpp.
Ku nekk mu jox la convocation. Sëriñ Touba moo am convocation numéro 4.
Mhm.
D'accord.
Te quatre accusations lañ ko
Gàll.
gàll.
Mhm.
Chef d'accusation.
Mhm.
Bokk na ci
Mhm.
jaxase unité des musulmans. Xam nga gars yi bu ñu lay tuumaal mooy comme procureur u tey rek.
Mhm.
Boo leen gisee rek gis nga nasaraan si.
Loolu dëgg la.
Dañ lay chargé.
Dañ lay chargé.
Mhm.
Waaw.
Rokkos na ko ba mu saf.
Dégg nga wax
Mhm.
ne ko
Maanaam dafa mel affaire bi da lay gêné de ah ok.
Damay gêné sama nopp yee la.
trouble à l'ordre public, maanaam ni ngay def ak taalibe li ñu la toppee noonu
Oui. Waaw.
Wax nga dëgg, ci la bokkoon, waaw.
risque de trouble à l'ordre public la.
Léegi waaw.
Mhm.
Beneen bi ñu ne ko da ngay préparer guerre sainte.
Waaw, boobu tam boobu wax na ci sax moom.
Waaw.
Mhm.
Benn bi ñu ne ko ordre établi,
Mhm.
Oui.
maanaam fayum impôt. Yow da nga ne gaay bu ñu fay impôt nañuy joxe àddiya.
Dëgg la.
Léegi xoola war xoola loolu rek.
Mhm.
Ñu ne école nga ne daara.
Mhm.
Mel ni ku leen di contre quoi.
Mhm.
Waaw, maanaam yow dafa mel ni yow ñun lu ñu teg l'ordre établi
Mhm. Mhm.
Mhm.
danga ko bëgg dindi.
Mhm.
Mhm.
Bañ ko woowee
Mhm.
li njëkk frustré
Nasaraan yi.
nasaraan si, parce que ñun fii dañuy wax 18 safar
Mhm. Waaw.
Waaw.
mais dafa tombeek septembre.
Mm.
Keroog bu muy dugg si Ndar 5 septembre, fu mu
Septembre. Mhm.
Est-ce que
dem bu doxee ñaar ñett ñaar ñetti paa def kabar
Mhm.
mhm.
julli ñaari ràq.
Mhm.
Mhm.
Léegi biñ nee Sëriñ Tuubaa yegsi na ba dugg si gouvernance,
Mhm. Mhm.
Mhm.
ba gouverneur bi préparé ba lépp, moom bi mu génnee dafa fekk même soldat yi sax di julli, mooy ñaari ràq yi,
Mhm. Waaw, ñaar rakkay Ndar yi ñuy wax nii, waaw.
ñaari ràq.
Mooy maanaam li ko waral daal fa mu jógee cosaan bi.
Waaw, moom bi mu ñëwee ba dugg si ah ba kabar,
Mhm. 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 Mhm.
ñëpp ñi fa nekkoon dañoo kabar ànd ak moom, ñu julli doon ñaari waxtu yi.
Est-ce que
Mu ne ko yow nag lañ doon wax mu ngi nii,
Mhm.
waaw.
dégg juge ko paqueté ko,
Mhm. Wallahi.
dégg nga bu baax.
Mhm.
Bato bi jóge Ndar. Jour bi bato bi jóge Ndar war a dem ñëw ba Dakar pour après dem Gabon.
1895 loolu.
Waaw.
Loolu.
Yem ak 5 septembre.
Macha
Yem ak ci weeru olof 18 safar. Ba ñu demee ba épreuve yooyu jeex, mu ne leen benn bés laa gën a fonk. Gars yi yaakaar ni xanaa retour ba la.
Mu ne ban
Xanaa déedéet, ñu ne même bu dul retour ba, kon xanaa jour bu mu gisante waat ak maam Thierno Birahim bi mu dénkoon njaboot gi. Dégg nga wax, peut-être boobu la.
Moom lay féetee.
Dégg nga di baax. Mu ne leen man bés bu ma gën a fonk te bëgg képp koo xam ne bu ñëwatee am nga yaakaar ci man, nga ma koy santalee suñu borom. Naan ko merci de nous avoir. Xam nga man kii chaque le 5 rek laa koy gërëm.
Oui.
Benn bés laa koy gërëm si weer wi.
Muy chaque le
Benn gërëm muy le 5.
Ci ngeen waaw, comprendre naa, waaw.
Chaque le Waaw, laa koy gërëm.
Waaw.
Sëgg fi ma sëgg.
Dégg nga wax ju baax. Moom mu ne man benn bés laa am ci at bi.
Foog nga sànni xeer daal.
Muy 18 safar.
18 safar, waaw.
Bu yegseetee. Xam nga ñu bëri xamuñu ni, xam nga loolu mooy départ en exil.
Départ ba la.
Waaw. Mais est-ce que xam nga ni Sëñ Touba màggal na?
Moom ci boppam.
Sëñ Touba moo njëkk màggal. Def na màggal ay ati at.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Bés boobu bu amaan, nit ñi dañ daan def feet. Mu ne leen ginaar ba gëlëm. Sëriñ Touba nekk na Diourbel en résidence surveillée, ñuy def màggal.
Wallaay. Wallaay Dudu, wax nga dëgg de.
Mais ñu bëri xamuñu loolu.
Ok, war nañ, dañ ko war a xam nag.
Léegi màggal, Sëriñ Touba dafa ne woon foo toog santee ma fa, santee ma ko. Sëriñ Fàllu Mbàkke moo ne nañ leen natt njaboot gi. Bu ñëwatee ku ko mun ñëwal Touba.
Ñëwal, moo ko woote.
Kay.
Moo tax màggal Touba yool la de, mais màggal màggal la.
Dëgg la.
Foo toog màggal.
Foo toog.
Dëgg la.
Waaw.
Terminaison boobu.
Yaakaar naa nag Que madame bi yoon dina jàpp ci màggal bi.
dëgg la. Kon yow foofu nga bëggoon dëgg la.
Dina di wax togg togg yu bëri, jënd ay fruits.
Amoon naa yéene bi, mais comme nga fi nekkut. Man kay bàyyi ma ñu nga yóbbaale ma rek. Benn la.
Moom bon màggal.
Yow tamit bon màggal, yow tamit bon màggal.
Bon màggal.
Incha Allah.
Ah, macha Allah.
Xam nga
Exposé bi rafet na vraiment.
Macha Allah.
Ëskay ëskay.
Yal na la Yàlla fay, Doudou.
Amin l'historien.
Xam nga sant.
Oui.
Sant dafa nekk loo xamante ni dafa am doole lool. Parce que Yàlla moo ne sant leen ma Ma dolli leen.
ma dolli.
Ginnaaw bi mu ne ñaan mooy ngànnaayu jullit. Maanaam du ma oustaz du fi toog nag may waaraate. Waaye nag
Non.
Yow de oustaz nga di.
Déedéet, oustaz.
Xoolal, wuy ma bii.
Ndeysaan.
Ah, xale yi mën nañu bës nag.
Ñoom mën nañ bés ñoom ñoo mën
Parce que parce que
xale yi
affaire ñoom, macha Allah.
Sëriñ bi li muy sant Yàlla.
Xale yi moom mën nañu bës moom.
Xam nga néew na ci nit buy dem mission ne maa ngi dem ci dem bii nii. Maanaam ci ngeen may sant la Yàlla mooy li nga wax. Xam nga bi muy ñëw mooy la victoire, la triomphe. Ci la triomphé, mais moom màggalul ñëw bi de, dem bi la màggal. Parce que bi muy dem xamoon na moom, xamoon na mission bi nga xamante ni moom moo ko yóbbu woon. Parce que moom moo accepté mission boobu noonu. Parce que bi mu wéetalee Yàlla ba toll ci benn dayo bi, ba yonent alayhi salaam feeñu ko, maanaam laaj ko lu mu bëgg, mu teg ay conditions, ñu indil ko ay natt ne ko pour nga yegg fii nag il faut nga accepter.